Lamine Samba, l'ami de Cheikh Tidiane Diaw. Lamine, ñu ngi lay nuyu di la dalalati. Tey moom dama lay wax rek.
Maa ngi lay, mais journaliste dans le terrain.
Nga baal ko. Waaw.
Non, journaliste.
Gis nga reportage yi yow.
Non, c'est vrai quoi, moi je vous félicite. Parce que gis nga journaliste. Terrain.
Franchement.
Parce que c'est en forgeant que l'on devient forgeron. Mënuloo toog fii. Xam nga ñun li ñuy def nii liir kese la. Mais que jëli lii. Fam jaar ba jëli lii ba jox la ko. Yow doo ko xam. Xam nga li ma la wax. Parce que li ngeen di def nii di ko jox askan wi, di leen ko delloowaat, yéen xamu leen sax yéen ban njëriñ la am. Kenn mënu leen fay, du Youssou Ndour, du Pathé Fall, du Ousmane, suñu borom dong moo leen mën a fay. Parce que da ngeen ciy daj lu metti, dem ay reportage ay 17 heures de temps, ñëw teg ci benn 3 minutes, 4 minutes. Li ngeen denc moo ëpp 10 000 yoon. Moi je vous félicite ah. Di ça et Fatick, waaw, man je vous félicite. Xam nga yow moom femme de terrain nga moom. Non, xam nga li xew ci terrain. Cheikh Tidiane, man du ma sa morom. Non, dama lay expliquer rek, man du ma sa morom. Te bu subaa incha allahu rabi fii marakis yi dina génn. Dinañ xam ñan ñoo fi indi ñaari marakis gauche wala ñaari marakis droite.
Mais chapeau quand même Lamine, encore yow aussi ah, vraiment ci kaw ba ci suuf moom teg nga ko ci yoon. Comme d'habitude, ce n'est même pas une information, dañ koy rappeler.
La revue des titres.
Voilà.
Ñu tàmbale ko l'Observateur.
Boo gisee Fati, léegi kenn ku ci nekk li xew ci journaliste yi si foofu ngay defee jeu de mots. Xam nga boo gisee li l'Observateur bind fii, da ngay yaakaar ni ci coronavirus bi lay wax. Mais waxul ci coronavirus, maanaam rapport bi nga xamante ni IGE def na ko, loolu moo xam moo merloo kii di président Macky Sall ba mu ne 12 affaire yi nga xamante ni nii yëngal nañu réew mi ci 4 fan, 4 weer yi ñu passé. Am na ci nataalu Moustapha Cissé Lo, nataalu Mansour Faye ak nataalu Abdou Karim Sall mi nga xamante ni nii jamono ji moom loo wax rek ñu ne kéwél. Loolu la l'Observateur yéene kay xëy fësal ci xët mu njëkk. Am na suñu benn roplaan boo xamante ni ma nga taggatémbe fa li nga xamante ni nii moom mooy ca base militaire bu Portugal, muy suñu Airbus A330. Li ko waral, l'Observateur yéene kaay dikk na ci ak ñun li Ousmane Tanor Dieng yóbbaale ci suñ borom, secrétaire am nettali na ko waa l'Observateur yéene kaay. L'Observateur yéene kaay rek daaneel, Le Quotidien yéene kaay dikk daal ne Macky Sall jox na ministre mi ab délai, jox na leen fii ak weeru août, ne leen kenn ku ci nekk la nga am, noo ko amee ak foo ko mënti jëlee, muy déclaration de patrimoine, na nga ko leeral ba mu mel ni midi Banjul ak i sondeel. Bu jeexalee rek, Les Échos yéene kaay dafa jël ne Macky ne am na ci lenn loo xamante ne nii gaa ñaa ngi koy def fii ci biir réew yi, rawatina ay ministre rek yooyu jaarul yoon. May na leen 12 weer, 12 weer mu taxawal ab gouvernement wala mu ñu xool ñoom ministres yi nan la ñuy def ba leeral li ñu yor. Am na benn plainte boo xamante ni nii déposé nañ ko ci doomi Serigne Moustapha Sy. Li waral loolu, boo yëree lee yëree Les Échos di nga ko ci gis. Képp koo xam ne da nga bëgg tukki léegi, désormais da ngay joxe 40 000 francs pour ñu xool ndax yaa ngeeg moom wala yoroo moom. Parce que boo nee yaa ngeeg moom wala yoruloo ko, gars yi ñëpp xam nañ ni coronavirus la ñuy wax pour nga génn ci biir réew mi. Enquête dikk ak ñun ne Macky mer na de. Ministre yëpp la jox 45 jours pour ñu def seen déclaration de patrimoine. Li ko waral, am na ci kuréel yoo xamante ni yu bëri yoo xam ne ay FONGIP, ainsi de suite. Yéenekaay bi di Enquête nee na Macky daf ko bëgg a boole mu doon benn kuréel boo xamante ni nii weccekaay xaalis wala boog ñi nga xamante ni nii dañuy jàppale askan wi la ñuy doon. L'As Quotidien ne Macky jox na ultimatum ñi nga xamante ni ñoom ñooy gouvernement bi. L'As nee na maire Richard Toll testé nañ ko positif. Vox Populi dikk ak ñun ne ultimatum la nguur gi am, ki leen ko jox du kenn ku dul seen boss, njiitu réew mi, le président Macky Sall. Jeux olympiques yi nga xamante ni wala bon noonu la yi waroon a am Dakar, yóbbu nañ ko ba atum 2022. Li ko waral mooy atum 2022 la waroon am, yóbbu nañ ko ba atum 2026. Loolu la ñu Vox Populi xamal. Source A nee na 77 milliards lanu yokkaat ci li nga xamante ni nii moom la ñu nattaloon màkkaanub jëwriñ ji nga xam ni moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, ndax budget bi fa nu ko nattoon, yaakaaroon ni foofu la feebar bi di yem, feebar bi da ko passé yàgg na. Fati, am na lu xew de ci Source A. Waaw, benn sëriñu daara dafa violé benn xale bu am 12 at. Gaa yi ñu yóbbu ko ci kaso bi, mu ne whisky wi whisky wi la, whisky wi mu dóor la. Mais yéen Wilane lii fii la ko waxee. Le Quotidien, Walf Quotidien: présidentielle, suppression du poste du premier ministre, le PS casse les cordes, dinañ am candidat ci atum 2024. Mais lii fii la ko waxee.
Ah, bi nga journal.
Ah, man xoolal li ci yéenekaay yi ci kaw laay wax.
Waaw, yow bi journal bi.
Man je suis l'information. Xaw ma bu ñu ubbee ñu xool, mais man daal lii dégg naa ko ci place u Dissa Préra bi.
Loolu am na.
Waa ji wax lii fii.
Wax na ko fi démb.
Ah.
Wax na ko fi démb.
Et Walf, il faut nous donner des informations selon notre information là. Il faut que ça soit clair. Ok, bu ñu jógee foofu, ah, Record. Nee nañu bu ñu mayul Mbaye Niang dina dem fa nga xamante ni moom mooy Marseille. Sadio démb dugal na fukkeelu butam ak juróom-ñaar. Real tey jii la ñuy xam ndax dinañ jëlaat seen 11e titre ci bi nga xamante ni Zidane yor na leen boobu ak léegi. Sadio Mané nee na bu amoon li ko gënal, Koulibaly dina ñëw football fa nga xam ne moom mooy Liverpool. Wax waxaat du bari wax, waaye leerali wax la. Boy Niang wax na gannaaw bi nga xamante ni nii combat mag Balla Gaye numéro 2 daanu na ci ndox bi. Boy Niang nee na bu amoon li ko gënal, dinañu taxawal combat ak Lac de Guiers numéro 2. Wax naa leen ne leen Lac de Guiers numéro 2 moo nekk sama gan jongante. Damaa bëgg ñu cof ci plateau Info du matin. Plateau Pape Cheikh Bële dafa rëy trop. Ñu cof ko ci, yokkal ma ci parce que man akus plateau laa am. Te ku am gan gu toll ni Lac de Guiers numéro 2 nga xam ne mun naa ko indi sax muy rasu. Xam nga li ma la léegi bu rasoo léegi fan lay jaar? Non Cheikh, dañ.
Yaa ngi cokkaas sa invité bi.
Non Cheikh, kan laa cokkaas? Non, dama ne leen, xam nga fi ñu toll nii koo wax, xam nga moom dafa am argument. Moom Lac de Guiers numéro 2 ay argument bu solide la am.
Très bien.
Dañ ko ne Lac de Guiers, pourquoi ngay rasu di rasu di rasu? Mu ne gars yi bu lu may rasu rasu gisagoo mbër mu daw jël si ma.
Xam naa bu ñëwee jongante dina leer.
Waaw, léegi loolu laa loolu leeral léegi. Non pas man li may wax dafa ma ñor de.
Waaw,
Nañ dagg ci plateau bi, dagg ci plateau, yeewu leen, tegal ma fii, yokkal ma fii plateau.
Mais scoop bi lan la tey?
Ah.
Te yow dañ laa am lu la sasoon.
Non, scoop bi mooy Wilane mi ne fang ci xët bu njëkku kii.
Ci làmb ji la.
Information bi rëcc leen, yéen ngeen di lii, xaw ma fu ñu ko jëlee.
Lamine Samba.
Jërëjëf.
Mais à demain.
Jërëjëf, incha Allah.
Marakis yi.
Ci waxtu wi.
Suba.
Marakis yi moom faaw mu feeñ. Il faut ñu xam kan la.
Marakis suba.
Comme gaa yaa ngi laaj naan kan moo fi indi woon ñaari marakis yu nuroowul yi.
Ah bon?
Mais dégg nga, marakis bu jaune ak bu vert la indi.
Loolu mooy róomale.
Ah mais ku def loolu?
Ah.
Adja Lamine ma ne loolu mooy róomale, jox la di daje ëllëg incha Allah.
Ku def loolu?
Bu soobee Yàlla ak yéen.
Bon, Mbégte la ñu am di ànd ak Lamine Samba saa su ne ci revue des titres wala boog.